Kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, Sëriñ Modou Xaban Mbakke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbakke, jawriñ ji saytu daara yi ak njàngum alxuraan mi. Ahlu Xidma di kuréel gi lëkkale mbooleem ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi, ci njiitul soxna Astu Buri Mbakke bintu Sëriñ Moustapha Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasul, ak Sëriñ Abdoulahad Jaxate muallimul Quran, ci njiitul soxna Say Bey Bay Fallub Sëriñ Muntaxa Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir ca Touba Daaru Tanzil. Daara yi Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiru ñoo am mbégte di leen yëgal bis bu ñu fas yéenee samp kuréelug ndeyi daara ca Touba Daaru Tanzil, ca daara yi Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mamadou Bassir. Ñu jàpp ko àllarba 23 décembre 2022. Bis boobu ñu ngi koy yëgal mbooleem jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, dëkkandoo yi ak am ji jàmm yi, mbooleem kuréel yi Ahlu Xidmati lëkkale mbooleem ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi. Gannaaw loolu, Ahlu Xidmati di kuréel gi lëkkale ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi, ñu ngi leen di fàttali versement ya ñu baaxoo ci 3 weer yu nekk. Jàpp nañu ko àllarba 7 fan ci weeru décembre 2022, 15 heures ca Kër Saar, wetu garaasu Daarul Muxti. Ñu ngi ciy sàkku teewaayu waa Ahlu Xidmati, di soññi mbooleem jëwriñ yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi ña mu jiite, te jëwriñ ji ñëw mu ànd ak mbooloo ma mu jiite ñëw ca bis ba. Ñoo ngi ñaan nag làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Alquranul Karim. Alquran teral koo war ab jullit da koy màggal, moo yeyoo kërug terrasse ak étage yi ñuy mëbal. Alquran a jar def ci bibliothèque yi nuy doore, def jamaak wurus ak xaalis, ciment ba koy miire. Alquran la Sëñ Tuubaa daa tëral ca kaw lal ba, toog ca suuf di way di ko joxar bi daa xamoon cër ba. Alquran dafay bi ji barke, ngërëm di jur aw yiw, moo di ngën ji saafara faj aajo, may la cër buñ naw. Alxuraan ku koy yaatal am ngërëm, amul njëgal, loo dagan ñu may la ko, foo dem ñu maasa lay màggal. Alxuraan damay ñaan soppeem ya Yàlla may leen ndam, far nu may pajuk aajoog texe feek texeek fan jëm. La qualité fait la différence.